Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi am mbégte dellu soit ci émission bu am solo bu duñu bëgg jullit yépp jariñu ci, di ci dalal suñu soppe, suñu xarit, di kilifa gu ñu xam lool ci wàllu ñaan, di Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Kenn dootu ko présenté ci Sénégal, du itam gan ci bu ñu bokkee ak moom jotaayu waxtaan, waxtaan boo xam ne jullit yépp dañ ci mën a jariñu. Tey nag dañu bëgg a décortiquer importance bi nekk ci ñaan. Ñaan, nit amul ci suuf lu ëpp doole ñaan, nit jaamuwul Yàlla lu ëpp doole ñaan. Bu ko defee sang bi, loolu la ñu fas yéene waxtaane. Ma jox la nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan balaa ñu dugg ci laaj bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri. Alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Cheikh Mahamadul Mansour, noo ngi lay nuyu te di la fay ay nuyoo. Ginnaaw ba nu mosee ci sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, jiital ci nuyoo bi nag tant Seexuna Alxadim Xadimal Mustafa, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom bàyyi ko fi, moom it mbooleem li naalal Serigne Touba te mooy naal lislaam yi rek, Yàlla na ko mottali lépp. Di ko ñaanal kilifay diine yi nag, bàyyiwuñ genn kilifa ak diine, di ko ñaanal sax bani aadama yëpp, ngir wala xadd karam naa bani aadama. Di ñaan Yàlla na Yàlla defal doomu aadama yëpp jàmm. Di nuyu tey siyaare Cheikhuna bal wasilatina Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbakke, maa xawluhuma Maxtaar, borom Daarul Xuddoos, sëñ Ahmadul Muxtaar Mbakke mi nga xam mooy xalifa sëñ Modou Moustapha Mbakke mi taawu sëñ Touba, nga xam mooy sama bunt ci Sëriñ Touba. Maa ngi koy nuyu te di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla sunu borom sàmm ko te aar ko te bàyyi ko fi, ndax ñaanal ko mu yàgg fi moom man lu ma war la, ndax sama kilifa la, sama waajur la, sama lépp la. Loolu yëpp nag taxawee na ko ci man, ndax koo xamante miraaran taal na ko otoom, sa jëmm tax koo jug, mu ñëwal boppam sama kër, sama doom yi ma am yëpp moo leen tuddal boppam. Waaw, ak yeneen yoon yoo xam sax jug na ko ngir sama jëmm, te mën naa am loolu da koo coobare war a def ko. Kon noo ngi ko ñaanal suñu borom sàmm ko, taaru ko te bàyyi ko fi. Di ko ñaanal it nag sunu waajur yi nga xamante bi ne nii mooy buntu kër yi nga xam bu ñu tuddee tudd leen te ñuy defaru Sëñ Tuubaa, tàmbalee ko njabootu Sëriñ Daaru Xasan Njaay, di nuyu sunu waajur wane ca kanamu njaboot ga, di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi moom it te sàmm ko te aar ko. Di ko ñaanal njabootu Cheikh Mamadou Jigal, di siyaare Sëriñ Daam ma ne ci kanamu njaboot ga moom it di sunu nijaay, da koy nuyu te di ko siyaare, ak bunt yi nga xamante ni defaru Sëñ Tuubaa lañ te suñu tuddee tudd leen, ndax man Yàlla defal na ma tawfiix yi, sama maam yëpp Sëñ Tuubaa gërëm na leen, seexal na leen it nag, toftal ci ñoom mbooloo. Loolu am naa tawfiix jooju. Am naa maam joo xamante ni sax bokk na ci ñi demoon première guerre mondiale 14 18, te bokkoon ci ñi nga xamante Sëñ Tuubaa leen jullee woon, mu féete woon ñu bokkoon ñu féete ginnaaw. Nga xam Sëñ Tuubaa dafa def ñaari kuréel, kuréel gi féete ko kanam, kuréel gi féete ko ginnaaw. Ñi ko féete ginnaaw bi ñu demee dellusiwaat nañ, waaye ñi féete penku nag bi mu demee dellusiwaatuñ. Sama maam jooju nag ñi féete woon Sëñ Tuubaa ginnaaw ci la bokk, ba nga xam ne ba mu demee dellusiwaat na, moom mooy Sëñ Modou Maxtaar Jeng mi ñëpp xam. Moom doomam ji ñuy wax sëñ Mor Jeng moo jur sama wajuru jigéen man. Waaw, kon loolu it man kon daal sant nañ bu baax a baax a baax sëñ Mansour. Noo ngi ndokkeel ñëpp nag tey ziare, di la ñaanal nag yow it, sunu wëllëre nga, sunu xarit nga, sunu soppee nga. Loolu moom réew mi yëpp xam nañ ko. Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, ndax nit moom soo dee jaxasoo ak moom, soo yokkoo xam nga, soo delloo ginnaaw xam nga. Te yaakaar naa ne suñu ànd bii nag yokkute la ci wet yëpp. Kon noo ngi lay ñaanal suñu borom gën laa taxawu te gën laa sàmm te may la li nga bëgg lépp nga def ko nag ni nga ko bëggee ba lépp sotti ci barke alxuraanul karim. Di bëggee sama soppe yi nag, ndax Yàlla dafa ñoo defal tawféex yi, sëñ Mansour, nit ñi bëgg ñu lool te Yàlla tax. Fu ne doomu aadama dafa jógee di ñëw ci kër gi guddeeg bëccëg, di ñu fekk si fii ci Fass Mbao wala muy fekk si Touba. Loolu nag dañ ci sant Yàlla, ndax loolu Yàlla la neex nga ñaan Yàlla muy nangu. Loolu du ak njàmbar mayewu ko, donte góorgóorlu it mën na ko maye, njàmbar mën na ko maye, waaye am na ci loo xam moom taxsis la, ndimbalul Yàlla la, Yàlla koy dimbale ab jàmm, fadlu taxsis la, ngëneelul Yàlla fu ko neex la koy def. Kon nag suñu mbir nag dafa mel ne loolu feeñ na ci lool, ndax ban dalee yëngu ci mbir meeg léegi musuma bëgg dara te sama borom defaluma ko. Loolu moom ku ma xam sax te nga jege ma xam nga ne li may wax dëgg la, moo xam nga ne man lu ma bëgg Yàlla defal na ma ko. Kon nag maa ngi sant Yàlla di ko seedeel ci sama morom yi jaam yëpp, sant gu ma sant suñu borom. Dugg nga nag, laaj nga laaj bu am solo nag, ñu tàmbalee ko waxtaan wi muy ñaan. Nga xamante moom la ñu réew mi xamee, muy ñaan Yàlla, muy baat boo xamante ni yomb na lool ci déggin, Te rëy te dis gan it nag ci xam ku xam baatin bi, ku xam lan, waaw, ku xam baatinu ñaan. Muy loo xamante bi ne nii ñëpp mën nañ koo def, waaye ñëpp waruñu koo liggéeyee.
Ñëpp mën nañu koo def, waaye warut a doon métier ñëpp.
Warut a doon métier ñëpp. Ñaan ñëpp mën nañ koo def. Kenn ku ne neex bu la neexee nga tàllal say loxo di ñaan Yàlla, am nga ci droit. Waaye nag toog ne man ab sëriñu ñaankat laa, di woote nit ñi di la wuy si, nga ne mooy sama liggéey, loolu du ñëpp a ko war a liggéeyee.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante bi ñu ngi woote woo ne ab ñaankat lañ, xamuñu sax lan mooy ñaan, mënuñoo ñaan, waruñoo ñaan. Maanaam mënuñu ko te waru leen, te nit ñaa ngi dem ci ñoom. Loolu nag moo tax sama classe gi sax léeg-léeg dañ leen yóbbaale ca kuréel googu, di leen ci boole te bokkuñu ca. Moo tax jataay yi nga may gis nii, nit ñi di ma gis, daanaka léegi daanaka jataay yi may am yépp yow laa koy amal.
Ndax daanaka day mën naa dëggal loolu, ndax man daanaka maa la forcé ni la sang bi foog ñu wax waxtaanu xam-xam, ndax ñaan dafa lalu ci xam-xam. Ñaan jaamu Yàlla la, ñaan mooy ubbi ay bunt yu bëri, ñaan mooy connexion diggante jaam ak Yàlla. Déjà li nga ci waxagum donc ëppoon naa bañ a wax, muy ñëpp mën nañoo ñaan, waaye du ñëpp ñu war a am métier ñaan. Donc nga ubbi ci lu ama am solo. Dama doon dëggal li ngay wax rek ni sabab lu woo ko te Yàlla xam na ni woote woo pour génn, waaye ñun ñoo bokk ci ñi jariñoo ci xam-xam bi nekk ci ñaan ba tax ñu sàkk ko ci yow Ndiaye. Mën nga continuer, bismillah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi sant ci témoignage bu am solo boobu. Waaw, di sant bu baax rek, ndax comme noonu nga ko waxee rek, ñaan moom cosaan ni dëgg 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 nag mooy dafa munta ñàkk ci dundu doomu aadama, mooy ab rawatina ab jullit, ndax yenn saa salaam moo wax ne jullit ñi ñaan mooy seen ngànnaay, ngànnaayu jullit mooy ñaan, mi ngi noonu. Kon nag nit ki ngànnaayam waru ko fowee, te dafa yàgg ak nun nag, nun Sénégal wala doomu aadama bani aadama, ndax kenn ku ne nag yaa ngi gëm, yaa ngi ñaan. Kenn ku ne ak lam ñaan nag la muy ñaan, ndax nit moom lim gëm rek ki lay ñaan. Ñi nga xam alxuraan lañ gëm ci alxuraan la ñuy ñaan, ñi nga xam ab xërëm lañ gëm ci xërëm la ñuy ñaan, ñi nga xam ci ay pettaaw lañ gëm ci ay pettaaw la ñuy ñaan. Kenn ku ne ci li ngay ñaan, muy tubaab yaag ñëpp ci bokk yam, wolof yaag séeréer saak ñëpp ci bokk yam, kenn ku ne am nga looy ñaan wala am nga fooy jaar Yàlla di ko ñaan. Ñu ak looy foog nga ñaan, waaye ñaan mënta ñàkk.
Ak loo jàpp ni mooy sa Yàlla foog nga ñaan.
Mooy li yéen saa salaam ne ñaan mënta ñàkk mooy nga ànd ak jullit, loolu mooy li wér. Ñi dul ay jullit sax ña ngay ñaan, ndax waaye ña ngay ñaan Yàlla ca lañ gëm, wala fañ gëm ne fa lañ war a jaar ngir seen aajo faj, ña ngi fay jaar ngir ñaan. Kon ñaan mënta ñàkk. Waaye nag jafe-jafe bi ci nekk nag mooy ñun sunu réew mii di Sénégal da cee bëri ñu ci dugg te bokkuñu ci, ñu ciy woote te mënuñu ko. Dugg nañ ci bokkuñu ci, ñu ngi ci woote te mënuñu ko, te waruñu ko, te it waruñu ko def.
Lan mooy charte nit kuy ñaanalaate?
Wax dëgg tey lekk lu lew ginnaaw ba nga amee xam, ginnaaw ba nga amee xam-xam, loolu moo ci jiitu.
Dëgg ginnaaw bi nga amee xam-xam.
Tey lekk lu lew ginnaaw bi nga amee xam-xam ba noppi doon ab jaamu ko te Yàlla. Maanaam ñeent yi faaw nga ngàndaay ak moom, di wax dëgg, di lekk lu lew, am xam-xam tey jaamu Yàlla. Kii moo war a ñaan Yàlla, kii moo war a toog ne mën na maa ñaan Yàlla. Ñeent yi kum daje wut ci yow, waroo ñaan Yàlla, mënoo ñaan Yàlla, sañoo woote na ñoo leen ma ñaane leen Yàlla. War ngaa wax dëgg, war ngay lekk lu lew, war ngaa am xam-xam, war ngaa doon ab jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla buy jaamu boromam.
Doon jaamu Yàlla.
Kooku kii nag moom yii bu dajee ci moom, su ñaanee Yàlla gaaw na lool ci Yàlla wuyu ko ci ñaanam yooyee mu ñaan suñu borom. Kon lii moo jiitu ci ki nga xamante mooy ñaan ab ñaankatu Yàlla. Ndax Yàlla nag wax naa la ko miraaran ay yoon ne Yàlla loo muus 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 mënoo ko nax, waaye loo dof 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 Yàlla du la nax. Nit ñi mën nga leen a nax, nit ñi mën nañ laa nax, waaye Yàlla du naxaate te kenn mënu koo nax. Kon li jiitu ci doomu aadama nag mooy ñaan. Mooy li jiitu ci moom mooy lan? Mooy ñaan. Mooy lan? Mooy sa ñaari waajur bi nu gisee bëggante wala ñu bëgg leen a boole, liñ jiitu ci ñoom mooy damay yebal samay waajur wala samay kilifa ñu ñaanali ma soxna. Ñu dem yóbbaale ak can ak aada yi nga xam moom lañ ko yóbbaale bu nee nañ ci réew mi, ay guraake xeet yu mel noonu, dem ca penc wala ca jàkka ja wala ca kër ga, ay jullit toog, ñu waajur yu toog, kay maye ne may naa la, kay ñaan ne ñaan, kiy maye may ko, imaam daf xutba.
Te kàddu yi ñuy jëfandikoo sax ca ñaan ga ca ñaan lay dellu, ndax sallallahu ala Muhammad rek ñaan la.
Ñaan lay delloo, ñaan lay delloo. Mi ngi noonu, mi ngi noonu moom.
Ndax te mënta julli ci yonent bi mënta ñàkk ci ñaan.
Mënta ñàkk ci ñaan. Kon mi ngi noonu. Boo defee imaam sax booy xutba ba noppi sax Fa muy tëjee lépp ci ñaan lay delluwaat. Te ginnaaw ba mu ne ragal leen Yàlla nangam ak nangam ci góor ña jigéen ñi, dénk leen la Yàlla dénk ci way dencante yi, mi ngi noonu. La fa muy tëjee mooy ñaanal leen Yàlla barkeel. Kon ginnaaw sa yow si mi fi ñu tàmbalee mooy sa ñaari waajur bi ñu leen di boole ci ñaan la tàmbalee. Nga juddu, imaam bi daal di daw, sa waajur daal di daw ca imaam ba wala ca sëriñ ba ne ko bindal ma toqantal. Muy loo xam ne li ñu njëkk a def mooy bëgg Alxuraan njëkk dugg ci sa gémmiñ, muy ñaanal la Yàlla. Ñu daal cee teg sa waajur daal dawaat ci sëriñ ba ne ko bindal ma jàllawle fallaxi ak naasi, bind benn takk ci biir loxoom ndeyjoor, takk ci biir tànku càmmooñ. Ab liir bu tooy xépp nag nga di ko wutal kaaraange, muy jàllawle, di ko wutal muslaay, muy toqantal. Mu juddu, mu dem ca kër ga, jóge ci hôpital wala fu mu mën a juddoo rek, jóge fa dem ca kër ga, waajuram mu jigéen daal di wut ab layu, wut bantu bale, wut ay petaaw teg ca ngir aar xale bi. Ba ay rab ak ay jinneeg xeet yu mel noonu suñ bëggoon a ñëw lor xale bi, am na lu ko aar. Ba bu dee génn néeg bi sax day woo benn xale ne ko kaay te kaay wutuma ci néeg bi ba mu dem ba ñëw, waaye du bàyyi liir bi képp moom dong di tëdd ci biir néeg bi. Te ci ñaan rek lañ jublu. Te loolu lépp jëlu ci tegtal ne day bañ ko sàcc liir bi, waaye day bañ lu ko wóor ca liir ba te du ko gis. Te loolu li fi ak nit a nga fay toog, loolu du egsi ci moom. Kon ñaan nit ànd teel naa ànd ak ñaan. Léegi nag kooku nag mooy màgg di dund ci àdduna, di jàng, xel mi neexut ñu dem wutali ko kiis mu ngir moom am ko mën a kii. Bu dee tàmbali am njàngam sax, fa ñuy tàmbalee ak moom lépp ñaan lay duggaat. Bi su àllarba lañ ko daral Alxuraan, bu dee fi jàngee Alxuraan la, xeet yu mel noonu yëpp liñ jublu rek mooy wutal ko barke. Kon doomu aadama bi ak ñaan ñoo ànd. Doomu aadama bi dundam gi moo ñaan ñoo ànd.
Commencé nekk waxambaane soxla ay ñaan.
Soxla ay ñaan. Tàmbali nag am ay noon, am ñu la bëgg, am ñu la bañ, am ñoo xam sa échec ci la ñu nekk. Lu la échec loo rek sa àdduna kese ci la ñuy xëy, ci la ñuy gontu. Bëgguñu ko leen jiitu, loo leen jiitoo rek danañ fexe ba gàllankoor la ba doo dem. Léegi nag yow mi gëmoon, yow mi nga xam ne say waajur nag toqantal la ci ñaan, nga dem ba màgg daan ay yi daal dara du ci dëgg, naa ko weddi. Tàmbali nag am ay jafe-jafe àdduna, loolu laal mu yàqu, am ay problème, nga tàmbalee am ay tàmbalee jël cigarette. Am na ñu bëri ñoo xam tux ak naan ñu ngi ko tàmbalee foofu lañ ko tàmbalee. Ay jafe-jafe àdduna yu leen tàmbalee dikkal, ñuy xalaat xalaat yu metti, dem ba jàpp ne lii mën na leen jural bëri di xel, ñu tàmbalee tux, tàmbalee naan, jaxasoog ñoo xam waruñoo jaxasoog ñoom, ba seen àdduna tàmbalee yàqu.
Moomatuñu seen ay waxtu, amatuñu guddi, amatuñu bëccëg.
Amatuñu bëccëg. Yooyu yëpp nag li ko waral rek mooy li la waroon a aar nga fowee, nga dem ba weddi ko, muy wàllum ñaan Yàlla. Te boo ko weddee rek gàllankoor tàmbali naa ñëw. Lii daal sëñ Mansour mooy ñaan. Ñaan nag bu dee na réewum Sénégal gi am na barab yoon baaxoo xam ci ñoom ñaan, waaye nag rawatina njare. Man am njare njare laa, man sëtu maam Demba Njaay njare laa. Waa njare nag mooy ñi nga xamante ñoo jiitu ci ñaan ci Sénégal. Sëñ Touba sax daa waxoon ne ak njabootam ne leen ñaan lu munta ñàkk, waaye yéen digal naa leen bu ngeen dee ñaan li ngeen dem njare.
Waaw, ñaan njare ñëpp xam nañ ko Sénégal. Lu tax ñaan nekk fa cosaan day bérébu jaamukaayu Yàlla? Dafa am leer gu fa am, dañu am maam, da nga am, dafa am dëkku jinne, da ngeen amoon collaboration ak jinne. Lu tax njare saa bu ñu waxee ñaan ñëpp xam ni foofu bérébu ñaanukaay la ak jaamukaayu Yàlla?
Waaw, du woon ay mbiri jinne nag, du woon mbiri rawit nag. Maanaam jaamu Yàlla fa nekkoon, bu doon jaamu Yàlla ba Yàlla defal ko barke, mu xam-xam bu leer nañ, ba nga xamante daana yor ak juróom sax muy taw, mu rëdd aw rëdd ne ko Yàlla sa jur sa taw bi bu mu dugg ci sama rëdd bii bay lor sama jur gi. Loolu wax ko, wax ñaan ko boromam, boromam defal ko ko moom maam Demba Njaay Njare. Moom nag ñii tarixa yi Taxawu Sénégal, ñi ko taxawal, kenn ci ñoom fekkanti wut ak moom jamono. Waaw, kenn ci ñoom fekkanti wut ak moom jamono. Kon bi daal tarixa di dugg Sénégal, du ma ne lislaam, ndax lislaam moom bi mu dugg Sénégal fi la ko fekk, fi la ko fekk. Waaye laata tarixa di dugg Sénégal moom fekk na jóge na fi, mooy maam Demba Njaay Njare. Ca 1700 yi wala 1600 la fi jaaroon, la fi nekkoon. Doon nag koo xamante bi ne nii ñun sunu ñun askanu Njare ñëpp ñun daanaka ci moom mooy sunu xëdd naan. Maanaam boo dee lim suñuy maam ba egg ci moom man ngaa yem foofu. Doy na ab tegtaluwaay ci suñuy maam ñun askanu Njare wépp. Léegi nag moom moomu nag nga xamante bi ne ni mooy cosaanul ñaan ci moom. Képp ku bokk ci, képp ku doon am njare njare, yow xoolal sëriñum njare njare bu nekk ci barab dafa ñaan Yàlla, Nga dugg ca koñ ba mu dëkk, mu nekk noonu fa yeneen sëriñ. Soo ne tëll ci koñ bi, boo doon laajte da nga gis sëriñum njare njare ba la mu jiitoo ñeneen ña fa nekk te duñ ay njare njare. Maanaam barke boobu la ci ñoom la. Maanaam dañuy gaaw a feeñ fu ñu nekk. Dañuy gaaw lu ñu nekk, lu ñu yëngu dañ cey barke di leen cey dañ barke.
Mais daf mel nag lu ngeen nekk nekk xale itam dañ leen teel a toqantal ci jaamu Yàlla.
Waaw, ci jaamu Yàlla moom ci nga juddoo. Moom jaamu Yàlla moom xawma lan ngay fowee sa àdduna, waaye du jaamu Yàlla. Mooy Yàlla moom dañ la koy teel a bëggloo, nga xam Yàlla, bëgg Yàlla, nga xam sa dund gépp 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 wut Yàlla nga koy jox, jaamu Yàlla nga koy jox. Moom loolu moom ngay gonewaale, moom ngay màggaale, mooy sa dund. Maanaam bu doon ne sax am koom mi ngay am, mi nga gën a foor ci sa àdduna mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moom ngay gën a bëgg. Tekki na taqwa, muy ragal ko, ragal Yàlla, ragal ndax jaamu Yàlla mun li jiitu ci moom mooy daa war ragal Yàlla ba noppi, foog nga ragal Yàlla. Kon njare nag noonu la demee ak ñaan. Maam Demba Njaay njare moomu doonoon borom ijaaba, nga xamante bi ni may googu ko Yàlla mayoon ne dafa rogalaat tasaaroo ci ak njabootam ba tey jii. Ndax man ki jur sama baay moo doon sëriñum njare njare bi njëkk Tuubaa ci wàllum ñaan. Man ki jur sama baay, man directement laa wax, mooy sëriñum njare njare bi jiitu Tuubaa ci wàllum ñaan. Nga xam moom sëñ Tuubaa ko joxoon ndigal, moom sëñ Tuubaa ci boppam moo ko joxoon ndigal 1913 la ko sëñ Tuubaa jox ndigal, ne ko demal toog Tuubaa.
Ba noppi wax jox ndigal ay njabootam ni bunta ñaan itam mënul a ñàkk.
Waaw, ne ko demal toog, waaw mi ngi noonu, demal toog Tuubaa, bu waa Tuubaa jaaxlee nga leen di ñaanal li leen faj. Nga xamante moom boo jógee woon tey, boo duggoon Tuubaa laajte ko ci kër googu noonu, mooy kër gi jiitu ci ñaan ci Tuubaa, ci askanu njare wépp yi moo fa jiitu Tuubaa. Moom moomee nag tey jii mën naa ne lu ëpp ci lim yoroon tey jii ci sama loxo la nekk. Loolu la suñu borom dogal. Waaw, loolu nag mooy kon mooy askanu njareeg ñaan.
Defe naa ne taqdim bi am na solo. Xam nañu bu baax ni nit ki ci jaamu Yàlla, ci ragal Yàlla la mën a amee connexion digganteem ak Yàlla di ñaan. Ñaan nag da ngay ñaanal sa bopp, waaye da ngay ñaanal nit koo xam ne itam bëgg na ku ko ñaanal. Ñaan borom xam-xam dañ ko def ñaar, muy duwaawul ibada, muy ñaan goo xam ne jaamu Yàlla la, ak duwaawul masala. Duwaawul masala l'islam daf ko reconnaître, borom xam-xam yëpp dañ ko bind. Muy mankat maa ngi taxawal société, bëgg naa ko ma ci ñaanal. Man kat bëgg naa tukki, bëgg naa ko ma ci ñaanal. Man kat maa ngi tukki, bëgg naa ko ma ñaanal. Maa ngi ut dossier, bëgg naa ko ma ñaanal. Bëgg naa soxna, maa ngi sanc kër, bëgg naa ko ma ñaanal. Yooyu yëpp ay ñaan la yoo xam ni bu weesoo la mu nekk ibada di wareef, waaye duwaawul masala la mënta ñàkk ci dundu nit, muy ñaan di ñaanlu. Sang bi tey jamono fi mu toll, est-ce que ku dul dem di ñaanlu nekko di risque sa àdduna?
Waaw, moom laa tàmbali woon, ndax tey mooy ki nga xamante ni nii fii mu jaar fépp, fi doomu aadama jaar fépp, nga xam daanaka jullit ñi réew mi, jullit réew mi Sénégal, ñi ëpp ci ñun fii bi ñu juddoo fii la leen seen waajur jaarale.
Waaw,
Ñi ëpp ci ñun fii la leen Yàlla jaarale, fii la leen seen waajur jaarale. Même ñi nekkul ay jullit sax tey ñëw ci man nga xam naa leen, nga xam doon ay way gëm, gëm nañ Yàlla, ña ngay jaamu Yàlla, ñoom ña ngay ñaanlu. Boo texooloon tegtal yi nuroon nañ ko lool ak lislaam yii ma leeral nii, nuroon nañ ko lool ak lislaam nii ñëw àdduna seenu yëngu seen lépp. Loolu nag mooy nit ki kon loolu nga xamante ni ci lañ ko toqantal, yar ko ci mu màgg ci, kooku su ko bàyyee mi ngi ci danger. Mi ngi mel ne équipe bu football ba amut góol, équipe bi football bàyyi ay kaam noonu ne yàmb la amut ab góol, mi ngi ci danger.
mu ngi ci danger.
Équipe boobu moom ku ne mën na ko dugal na amuti góol. Kon nit protection la war a am. Protection nit ki nag mooy ñaan. Li lay aar mooy ñaan, mooy kaaraange ñaan, mooy aar, moo lay aar. Ñaan rek la mën a aar sa àdduna. Ñaan nag nit ki mën naa egg ci digganteem ak boromam ci yaqin foo xam moom jërutul mu dem ci sëriñ di ñaanlu, ndax kooku moom foofu la toll ci digganteem ak boromam. Kooku doy maanaam nag loolu nag Yàllaa koy def ci nit mi, waaw,
Yàlla koy def ci nit. Al itminaan la loolu, tumaaniina la boo xam ne Yàlla koy def ci nit.
Yàllaa koy def ci nit.
Waaw, mais donte woon sax soxlaam du faju sax ci ñaanam, mais doyloo na moom yàqin ba mu am ci digganteem ak Yàlla rek.
Waaw, dëgg la. Waaye nag ñeent a ngi nii yoo xam bëgg ko te sëriñ jaxasoo ak nitu Yàlla am ko lu jafe la, muy alal, njaboot, gudd fan ak wér.
Waaw,
Ñeent yi nga am ko te jaxasoo ak nitu Yàlla yombul ci àdduna. Ñaare képp koo dégg ñu ne am na ko ci réew mi, da ngay dégg ñu ne sëñ diw ko ñaanaloon. Xoolal nag lii ma la wax, képp koo dégg ñu ne la ñeent yi daje na ci moom, da ngay dégg ñu ne sëñ diw moo ko ñaanaloon.
ndax loo ci commencé rek tolof tolof nekk sa kanam nga soxla ñaan.
Tolof tolof ñu sa kanam mi ngi noonu. Te am na ñoo xamante ni nii am nañ, dem nañ ci nitu Yàlla toog ak moom, tudd ko lii, mu ne la defal naa la ko, jeex na.
Suñu borom nangu na seen nangu na, ndax am na jaam Yàlla yoo xam ne lu ñu ñaan Yàlla may leen ko.
Fa ñu toll ci Yàlla.
Fañ toll seen borom la, ndax Yàlla nag du sànk jëfi jaam. Yàlla du sànk jenn jëfi jaamam. Waaw, jenn jëfi jaamam du ko sànk. Kenn ku dëgmal wuti Yàlla, Yàlla wan la ginnaaw doo ko gis. Ku dëgmal wuti Yàlla, Yàlla gàttandu la. Kon loolu mooy li nga xamante bi ni moo am. Léegi nag ki nga xamante bi ni ne kon tàmbali naa taxawal dara ci àddunaam, na xam ne loolu bu bëggee mu yaatu te barkeel, li ko mën a téye mooy ñaan Yàlla.
Foofu laay ñëw sax ci xusuusiyaat yi. Leeral nga lu bëri ci ñaan ak ni mënta ñàkkee ci dundu nit. Léegi nag dañuy ñëw ci pàcc pàcc yi. Ñu gis ni ñu bëri tey ñu ngi am ay problème taxawal entreprise du mën a dem, ñenn ñu ngi ñàkk seen bérébu liggéeyukaay. Tey nit ku toll ci boobu la situation ñëw ci Serigne Moustapha Ndiaye ni ko ah bëgg naa kat nga ñaanal ma sama digganteeg sama borom mu dimbali ma ci lii may taxawal, loolu mun na nekk.
Waaw, loolu moom mën naa nekk te am na fi it nag. Mooy mën naa ko te am naa ko. Mooy danaa ñaanal nit mu am mu aaru, danaa ñaanal nit mu ubbeeku. Ñaar yi gën a gàllankoor nit nag jamono bi mu toll nii mooy rab ak cat.
Ci la bokk moom.
Waaw, ndax léeg-léeg nga gis gone, wax naa ko ay yoon, gis gone mu taxawal dara, tàmbalee tukki di dama ko ñëw di jënd ay bagage di ñëw, jékki-jékki rek am problème mu biir, ñu ne ah dafa am cancer, dafa am jali, day def jalis, day def, dafa am tawat nangam, mu tëdd ci lalam. Bala waxumal dara sax wéra digga, waaye bala moo faatu alal ji day jeex, lu mu amoon dana ko jaay fajoo ko te du wér, mu daal di faatu, xëy faatu, la mu amoon lépp jeex. Loolu lépp nag li ci ëpp ci li koy def nag, yoon sa salaam moo wax ne sama xeet wi 99 nit ak juróom-ñeent yu ci faatu cata leen rey. Loolu yoon sa salaam ko wax.
Aktaru man yamuutu min ummati ba'da qadaa illaahi bil ayn. Ñi ëpp ñiy dee ci sama xeet ginnaaw dogalu Yàlla cataleen dee. Moo cataleen rey.
Cata leen dee, cata leen rey. Kon hadis la, kon mi ngi noonu.
Hadis la.
Kon nag kon cat lu nit war a muslu la, lu nit war a muslu la. Muslaayu cat nag du caagi ne rek nga xëy di génn sa kër xool lu la neex nga tari ko, wala loo dégg ci rajo wala loo dégg ci télé tifli ko raay sa kanam daal di dem.
Waaw waaw waaw.
Mën naa baax nag, waaye nag Yàllaa ngi dégg ñëpp de, waaye dégluwul ñëpp. Yàlla waaw mi ngi noonu, Yàllaa ngi dégg ñëpp waaye dégluwul ñëpp.
Te secret kenn du ko weer.
Am na ñoo xam dañuy dëkk ñaan Yàlla, gisuñu dara ci li ñaan Yàlla fu mu leen ko jaarale. Am ñoo xamante Yàlla naan may naa la lii, ñaan ma ko la lay wax, may naa la ko ñaan ma ko. Yàlla am na jaamam ñoom jaar ak ñoom foofu. Kon nit ki bu mu sàgg, bu mu ko fooyee ñaan, bu mu ko fooyee na ko gëm.
Li nga wax jar na bamtuwaat de. Am na jaam yi dañu egg ci Yàlla fu Yàlla da leen naan may naa la lii ba noppi, ñaan ma ko, ma exécuté ko.
Ñaan ma ko. Waaw, mi ngi noonu. Nga xamante moom Sëñ Tuubaa sax dem na ba ne rus na ma ñaan sama borom lu ma defal ba noppi.
Cër la.
Nee na lu may ñaan Yàlla njëkk ma di ko ñaan Yàlla may na ma ko ba noppi, ne ma bind ko, ne ma bind ko, ne may naa la lii.
May na ma ko ba noppi.
Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Kon Yàlla mooy maye. Bul gis nit ci àdduna mu ne mu toog ne mën na maa def nangam nga di ko weddi. Boo ko gëmul nag am nga droit bañ ko gëm, waaye bul ko weddi, ndax weddi gëm koy weddi mën na laa jural bàkkaar yow. Ndax yow man damay wax ne ñii ñëw ci man ñoom nañ xam ne gënuñu maa ragal Yàlla man.
Benn.
Kii képp ku jug sa kër jëm si ci man, xamal na yow mi ñëw ci man gënoo maa ragal Yàlla. Moo tax boo ñëwee soo waxee lu mu wërta wax dama la koy weddi ci sa kanam, su ma waree xuloo yow dama koy xuloo yow, ndax dama lay wan ne la man gënoo maa ragal Yàlla.
Dëgg la.
Man loolu mooy sama philosophie man. Li ma sama gëm-gëm mooy loolu. Mooy man kenn kuy ñëw ci man ku ma gën a ragal Yàlla gisuma ko. Kenn nag laa wax, sama borom moom sama borom la. Kooku moom man la, sama digganteeg moom la. Kenn du ma gën a ragal, ndax damaa gëm dee, damaa gëm tray ba mel. Ñaar yi nag képp koo gëm ku ne rek war ngaa ragal Yàlla.
Nga xam ne itam wërsëg yi ngay am ci moom la jógee.
Ci moom la jógee. Kon nag mi ngi noonu nga xamante bi ni nii. Waaye nag li ñu ciy sant Yàlla mooy nit ñi du ñàkk laa gëm, waaye dañoo sonn. Sëñ Mansour, nit ñi dañoo sonn ci ñaan.
Mais coono boobu itam nga foog ni xam nga bu ñu demee itam ba sànq wax nga ko ba ay vidéo ñoo lay jox ñaan yi ngay ñaan, ñoo lay jox buy dugg xëlwa sax ay vidéo ñoo la war a dugg loo xëlwa. Loolu itam ay risque la te ñuy ñaan Yàlla di jaamu Yàlla nekk fii itam loolu risque la.
Loolu mooy njuum te xam nga Yàlla li woykat bi wax naan Yàlla kenn mënu caa dem te mu ab kerkeraan, te ab kerkeraan mooy ab sëriñ. Mooy yonent sallallahu alayhi wasallam sax ba mu fiy jógee dafa joxoñ kenn ci saxaaba yi ne nañ ko topp, jiitaloo ko, ñu xam ne kii Moo war a nekk xamirul muminina ginnaaw yonent saa salaam. Moo tax bi yonent bi génnee àdduna, xëccewuñ ak xale ak xalifa. Jullit ñi xëccewuñ ko. Ñëpp dañoo xam ne Abubakar Sadiq mii moo war a jiite jullit ñi. Ba Omar jaayanteeg moom, Ousmane jaayante, Seydina Ali ñoo jaayante, ñëpp dañoo jaayanteeg moom. Ñu xam ne kon silsila gi du dagg, buum gi wut a dagg. Mooy kon nag nit ki na xam ne mënoo tëb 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 rek daal di egg directement. Faaw mbir mi nga jokk jokkalante ko. Mooy da ngay dem ci nitu Yàlla ne ko ñaanal ma Yàlla, moom mu ñaan boromam, Yàlla may la. Yow mënoo sa programme àdduna bépp mun wut xaalis mënu cee nekk, takk jabar yi rafet mënu cee nekk, dawal oto yi rafet mënu cee nekk, tabax kër yi rafet mënu cee nekk, ba noppi nag Yàlla mën cee nekk.
Waaw,
Ay xaju nawu ci. Yàlla day beru. Nit nag mën naa tabax ay kër yu rafet, mën naa yor oto yu rafet, te yooyu gisu ko moom, gisu ko moom. Moom Yàlla la gis moom. Moom li loolu àdduna ak li ci biiram mooy man xëy mën naa xëy wan ko ginnaaw. Maanaam lekk am ngooñ ak lekk ginaar a ko yem ci moom, ñaar yi xàmmeewu leen. Loolu nag jaamukatu Yàlla moo mën a xam loolu. Maanaam neexaayu bëgg Yàlla, bis bu demee ba màndi ci yow, mooy li nit ñi di gis, li nit ñi di gis ci yow ak li ngay dund yow du benn.
Li nekk mbégte ci nit ñi dootul nekk mbégte ci yow.
Ci nit ñi dootu nekk mbégte ci yow. Mën ngaa nekkandoog nit ñi nag, di waxtaanandoog ñoom, ndax ci benn aadama nga bokk nag, doomu aadama nga, da ngay dundandoog ñoom, di kafandoog ñoom, di reetaanandoog ñoom, di defandoog ñoom lépp. Waaye nag ci bii li ci xol ba moom nga xam moom la Yàlla di Siise, moom fii nit ñi toll ak fi nga toll benn.
Ah, loolu mën nañ ko gëm ci Ghazali, mën nañ ko gëm ci Rabiatul Adawi.
Mi ngi noonu.
Ba mu demee ba bëgg a noppalu foofu, considéré tul àjjana ak safara.
Waaw,
Moom benn yëg-yëg dong la am, muy bànneexu àdduna, muy bëgg Yàlla dong, existence boobu.
bëgg Yàlla mi ngi noonu.
Sang bi, ñu wax ci wàllu ñaan. Sànq da nga ci junj lu am solo, muy ndaw yi nga xam dañuy commencé seen àdduna, taxawal entreprise wala ñu nekk ci commerce, jékki-jékki tawat ji xew ci jamono te kenn xamul fu mu ko amee woon, dal ko gàllankoor ko, mu mujj ñàkk léppam. Mais sang bi, loolu dafa yaatu. Am na ndaw yi ci yàqule, am nañu ay sëy yu ciy tas, am na ay famille yu ciy tas. Yooyu nit ñi ñoo ñaanatul Yàlla wala dañu ñaan lootul fi ñu war a ñaanlu? Ndax loolu nit ki mun na ci dogul nit ñaanal ko ci pour saafara am ci.
Waaw, ah kay, mën naa nekk, ndax xam nga doomu aadama moom bu xasee ba am ba aaru rek jeex na. Ubbeeku it mooy nit li nga xamante ni moom la nit warut a fowee. Mooy doomu aadama dafa war a fexe ba ubbeeku. Xam nga gis nga ak tëju mën naa yóbbee nit lu ne, jafe-jafe bu bëree bëri bu nit dund ci àdduna te ay mbiram yu tëjoo ko teg.
Wallaahi.
Moo tax nga dégg waykat ba doon wax naan ak ñàkk bon ci waaju baax day tës këram, xolom ba di jaax-jaax yi. Mooy nit ki bu xasee ba ak ñàkk, bu xasee ba dugg, rawatina li gën a jafe nag ci àdduna, sëñ Mansour, mooy am teraanga ba noppi ñàkk ko, amaat ko,
Am ko, ñàkk ko, amaat ko du yomb de.
amaat ko, ak a jafe,
Mooy li xale yi di wax ma daqaar du saf ñaari yoon.
ak a jafe nag.
Dafa jafe.
Waaw, xooj daqaar ba mu sàppi nga bëgg nga dindi ko ba nga xojaat ko, du saf dara.
Nga dindi ko ba mu wow nga xoojaat. Waaw, jafe na de, wallaay jafe
Li gën a jafe ci àdduna mooy am alal ba ñëpp xam ne am nga ko, nga ñàkk ko ba ñëpp xam ne ñàkk nga, amaat ko ba ñëpp xam ne amaat nga ko, ak a jafe, dafa jafe.
amaat ko du yomb de. Wallaay dëgg la, dëgg la Njaay.
Moo tax nit bu xasee ba am dara na ko téye, bu mu bàyyi ba jafe-jafe ñëw mu doog di jóg di dem. Te man ñi ëpp ñuy ñëw ci ñun, da ngay gis koo xam daan la man de sëñ bi loolu lu nit dem amoon naa ko, waaye tey amatuma dara.
Loolu ñàkk ñaanlu la wala cof ko la wala lan la?
Ñàkk ñaan, ñàkk ñaanlu rek la, ñàkk ñaanlu kese la. Man ngay ñaanlu tamit te ña ngay dem di ñaanlu mënuñoo ñaan, mënuñoo ñaan. Waaye nit doo bàyyi ba problème ñëw nga doo di jug.
Nga gis ñoo xam dañuy am lu bari ci seen loxo, waaye mënuñoo taxawal dara, mënuñoo sax taxawal kër, mënuñoo sax jënd kër, terrain bu 1 million sax mënuñu koo jënd, te ñu ngeeg lu ne di dawal oto 50 millions.
Loolu nag li koy def daa bëri. Kooku moom bu ñëwee ci wàllum seet, kooku li koy def dafa bëri. Moo tax doomu aadama wër di fowe ñett yi, mooy diisoog boromum xel, moo xam du la jay du la nax, ak seet say mbir ak ñaanlu.
Waaw,
Gis nga seet, boo dee seetlu say mbir, foo bëgg a egg ci àdduna mën nga faa egg.
mais seetlu bi tax ñuy wax seetlu.
Seetlu bi tax ñuy wax seetlu istixaar, nga xam da ngay dem ci borom xam-xam, jox ko sa tur ak sa turu ndey, ñu naan la ay loxo lañ lay seetal ak ay ndox la ñuy seeteek yooyu yépp, daanaka kenn du xam lu mu doon sax, duñ ko weddi nag, ndax xam-xam la.
Waaw.
Xam-xam la, amul xam-xam moom doo ci weddi benn. Waaye daal ñun moom suñ lépp ci Alxuraan lañ ko teg. Man da ngay nekk Amérique, wala nga nekk Espagne, wala nga nekk Italie, wala nga nekk fii ci Sénégal sax te mënoo ñëw ci kër gi, nga woo ma téléphone ne ma dama bëgg nga seetal ma samay mbir, man la nangam laay seete, nga yónnee ma ko.
Man la noo tudd, nga ne ma nangam laa tudd. Man la sa ndey nu mu tudd, nga ne ma sama ndey nangam la tudd. Man la nangam minute nga woowaat ma. Sama woowaatee ci minute yi ma la wax, mën naa lay wax ba li ne si biir poos ma wax la ko. Waaw, li ne si biir poos mën naa la kaa wax ci seet.
Te ci Alxuraan ngay sukkandiku.
Lii ma téye sama loxo bii nga xam ne moom laa gën a gëm ci li ne ci kaw suuf.
Dëgg la.
Li ne ci kaw suuf lii laa ci gën a gëm man. Lii nag laay tiim man di la wax ba li ne si biir poos ma di la ko wax. Waaw, Alxuraanul karim. Nga xam lu ne nit dund doomu aadama mën na la ko cee tegal. Man damaa jàpp ne xalwatu doonte ñaan Yàlla, da ngay ñaan Yàlla, da ngay ñaan nit ki Yàlla, waaye suñu borom dana la wan ci ay mbiram. Xalwatu li ci jiitu, boo nit ki dugg xalwatu, li jiitu ci dugg xalwatu mooy boo duggee xalwatu, ginnaaw ba nga defee say muslaay yow ba noppi, nga xam ne li jiitu ci xalwatu mooy yow moo sax boo duggee xalwatu li ngay def mooy njëkk a def mooy def say muslaay.
Waaw.
Boo noppee tàmbalee ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla li jiitu mooy ki ngay dugal xalwatu nga laaj Yàlla ay mbiram, mu wan la ay mbiram, fii la tàmbalee, fii la ay mbiram di mujj. La cay ay jafe-jafe yépp nga ñaan ko Yàlla mu tegg ko, la cay ay xéewal yépp nga ñaan ko Yàlla mu andil la ko. Léegi nag yii nag moom yii mën naa la ko wax 5 minute. Waaw, lii nga xam moom la ko dugg xalwat, moom la bëgg a xam ci yow, ci ma sukkandiku ci Alxuraan.
Sukkandiku ci Alxuraan.
Ki nga xam day dugg xalwat 3 fan, 7 fan, 40 fan, def ko foofu lépp ba mu egg, lam lay wax bu génnee ci fa sa mbir tàmbalee fa muy mujj, mën naa la ko wax 5 minute loolu lu ko matut. Waaw, ci seet, te lépp ci Alxuraan lay nekk.
Kon nit ñàkk di listixaar ay mbiram njuumte la.
Da bi gën a rëy sax nag, moo gën a rëy àddunaam ak lu mu mën a dugg ci àdduna.
Ak mbir bu mën di dugg nag.
Ndax xam nga tey am na ñoo xamante bi ni sëñ Mansour, tàndarma ju ñu war a génn saraxe ko moo tee seen mbiram baax.
Waaw.
Am na ñoo xamante bi ne nii sarax bu nu war a def te mënuñu koo xam moo téye seen mbir. Te gis nga nit li mu war a gën a fonk ci àddunaam mooy sarax. Sarax nag donte mën ngaa jekk-jekk di saraxe nag, man sarax moom kenn kuy toog naan la sax sarax nangam baaxut, bul ko def, loolu dansé la. Sarax yëpp a baax, sarax yëpp a baax ci nit, waaye nag dafay am yoo xamante ni sa mbir daa am sarax yoo war a def yow.
Mais soxla na tegtal.
Loolu nag du looy làmbat di ko def, du luñ lay làmbatu di la ko wax. Kooku da ngay dem ñu seetal la say mbir, wax la sarax yi nga war a génne, nga génne ko. Ñun nag suñu bopp nun ñu ëpp ci nun mën nañoo sol mbubum 40,000 wala mbubum 50,000 te mënuñoo génne saraxu 10,000.
Loolu problème la.
Te gis sëñ Mansour, yow mas ngaa gis nit ko dem Màkka faatu fa, gis nga ko?
Waaw, ba tey ba tey
Mas man mas
yóbbu naa ujaaj mu faatu ndax man encadreur ma Màkka la.
mi ngi noonu. Man gis naa nit ñu doon màggale Tuubaa faatu ci yoon wi.
Waaw
Man naa am sax nga gis nit ku doon gàmmu ji faatu ci yoon wi.
waaw.
Kon lu ne nit ku doon xëy dem liggéey ñëwaat këram
Ba tey ba tey
ba tàyyi. Kon lu ne nit def na ko faatu fekk ko ca, ba mu des da doon génn sarax faatu. Kenn mësu koo dégg, kenn mës a dégg ñu ne kii da doon génn sarax rek ba na faatu. Moo tax ñu ne sarax mën naa fànq lépp ba lépp sax, ba ci deegu ñaaw sax ak gàttu fan sarax da koy fànq. Waaw, deegu bette sax faatu da koy fànq, faatu ba mu des sarax.
action bu nekk nit nekk na ca faatu.
Moo tax sarax moom muy ku la mën a wax ab sarax ku mën a doon soo ko mënee def ko, parce que sa njariñul bopp, sa njariñul bopp la.
Dëgg la,
Sarax du lu ñuy fooye, du lu ñuy caaxaane. Sarax jar na sax leb def ko, ndax ñaare nga leb ab sarax, nga lem leb dara dem génn sarax ca sansa rek nga génn sarax ba am loo fayewaate ba dese dara.
dëgg la.
Sarax mën na loolu.
Waaw, wax nañu ci wàllu listixaar, wax nañu ci wàllu sarax ni mu amee solo, wax nañu ci wàllu ñaan. Waaye nit ku ñu jekku ci wàllu mystique, moo xam xërëm la, moo xam liggéey la, parce que lu am la, def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw ko ci zulmaniya ak yu njibar yu bon ba jekku ko. Ne mu amee woon ba tey xewiwul, mu ngi fi am. Am na ñoo xam ne liggéey yàq seen lépp.
Dëgg la,
Est-ce que ñooñu itam sang bi mun nañu leen ñi ñaanal pour teggil leen loolu? Parce que nag sang bi sëriñ gi mu ngi tukkal àdduna.
dëgg la. Am na ñoo xam ne dañ leen a korte sànni la korte, mën ngaa nekk sax bitim réew ñu sànni la ko fa, nga dellusiwaat fii Sénégal muy dox sa yaram te kenn doxam fu mu nekk ci yow.
Waaw, dëgg la,
Soo ko yëgee tey ci tànk bi, ba léegi ci biir bi nga ko yëg, ba léegi ci dënn bi, léeg-léeg mën naa dem ci bopp bi, léeg-léeg ci suufu tànk, léeg-léeg ci ndigg li, léeg-léeg ci biir bi, fu ne lay nekk ci yow. Am na ñoo xamante bi ne nii dañ leen a liggéey, dañ leen a liggéey, jox leen ñu lekk.
dëgg la.
Sa jabar mën na la ko def, sa borom kër mën na la ko def, sa doom sax mën na la ko def, sa waajur mën na la ko def. Donte sa waajur mën na la ko def, waajur am na ñoo xam ne seeni waajur leen liggéey, Rawatina waajur wu góor mën naa liggéey doomam. Man gis naa loolu man. Ñoo xam ne seen waajur wu jigéen moo seen waajur wu góor moo yàq seen àdduna. Te mere seen ndey tax na mu yàqal seen ndey àddunaam ba yàqaale àdduna ay doomam. Man gis naa ko man.
Subhanallah.
Lii may wax moom lu ma gis la man, lu ma dund la gis ko. Nga xam ne lu ma kenn nettali.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ko ku jàpp ne liggéey amul rek, yow dañ laa liggéeyagut. Waaye am na ñoo xam ñi ngi xaw a dee. Lu ne ñu ngi koy daj ci seen àdduna, ndax yàq nañ seen àdduna. Ci foog naa ak yaakaar naa kese ki lañ yàq seen àdduna. Te ñu leen jege yàq seen àdduna. Te ñaare liggéey ñu ëpp ci ñu koy def, ñu donte ay jàmbur dana liggéey, waaye ñu ëpp ci ñi lay liggéey jàppale say mbokki bopp lay doon.
Ñu lay jege, waaw.
Say mbokki bopp lay doon ñoo lay liggéey jàppale ñaare. Léegi nag moo tax nit ki liñ tàmbalee léegi mooy nit ki wërta fooy boppam. Ndax jamono ji ñu toll nii mooy damaa wax léegi ne la am na ñoo xam saa yuñ xëyee ci loolu yàqal sa àdduna la ñuy wut.
Waaw.
Léegi nag kooku lu mu ko jaral yow sàmm sa bopp ak ñàkk sa bopp war na laa jaral lu ko raw, lu ko ëpp fuuf.
Na la ko lu ko ëpp, wallaahi.
Man léeg-léeg nit ñëw sax dima ñaanloo ci digganteem ak borom këram, ma xool daan ne ko ah sa borom kër bii de li gën sa diggante ak moom mooy nga dem toppi bànneexam, ndax ki li ko jëmmi boppam jaral yow mënoo ko, yow doo ko ci daj pour mën koo jàpp. Te mën naa am sax li muy ñaan lu baax la.
Loolu mooy dëggu, loolu mooy dëggu.
Waaw, loolu man léeg-léeg ma wax loolu nit, nga xam da ngay tàllal say loxo ma ñaanal la Yàlla rek, ne la Yàlla na leen Yàlla gën a jubale, waaye nag lii moom jërul lekk sa xaalis.
Ndax li ko boppam jaral moom
Li ko boppam jaral yow mënoo ko génne, yow mënoo génne loolu.
mënu koo jàpp.
Kon ñu ngi noonu, ndax moo tax nit bu mu caaxaane boppam.
Mais ki toll ci situation mënees na koo ñaanal, ki ñu liggéey ba jekk ko.
Waaw, dañ koy dindi. Man nit léeg-léeg dama ne la sëñ Mansour, maanaam nit lu jafe-jafe lu mu tar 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 alxuraan mën na ko saafara. Jafe-jafe lu mu tar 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 alxuraan mën na ko saafara. Alxuraan mooy saafara lépp, lépp mën na ko saafara. Loolu la dal ci àdduna alxuraan mën na ko dindi. Léeg-léeg sax nga dégg ñu naan la am ko naan la sunguf moo gën a gaaw ci ubbi doomu aadama. Kooku dafa ñàkk day sax xam alxuraan rek. Waaye alxuraan mën nga cee sangoo, am na càngat yoo xamante ni nii tey am na yoo xamante tey dong yi la koy bindal, maanaam da nga mbind yoo xam ne yow mbind yi képp da nga ci ñàkk million. Am na ci loo xam ay million nga ci def, ndax daana ko bind ko, bind ab kaamil ak gën a yomb. Am na ay alxuraan yoo xam da nga koy boole, dañ naan la 5980, 5995, 5995 nangam, 5980, 5995 nangam, nga xam ay nangam ay nangam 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 lay doon. Te boo noppee nag li nga xam moom la ñu Yàlla booleel, muy garab yi nga xam moom la ñu Yàlla booleel, nga xam ñun ak moom ñoo bokk dund ci àdduna, moom ci lañ war a fajoo, ci lañ, waaw mi ngi noonu, ci lañ war a fajoo, ci la ñu lekk, ci la ñu naan, ci la ñu dund, moo ñu dundal, moo ñuy wéral, bu ñu tawatee ci la ñu war a fajoo, ci yooyu lañ koy booleel.
Tabia bi. D'accord.
Te am na ci yoo xamante ni nii xeet yoo xam boo ko bindoon tey ci alxuraan, ay alxuraan yoo xam boo ko bindoon, am na ci xeeti sunguf yoo xam dañ koy boole ak moom, comp ci tuuti sànni ko ci biir, nga dem fee boole ko dallu càmmoñ boo xamul borom sangoo ko, luñ def ci yow ci àdduna mu dañ ci sens, ci sens yi luñ mës a def ci àdduna ci yow mu dañ, da nga koy sangoo léegi mu dañ. Ku la mës a liggéey day dañ ci sens yi. Waaw, am yoo xam da nga koy bind, am na ci sunguf yoo xam moom ngay liggéey, xobi neew nga koy booleel, ay alxuraan yoo xam ci ubbeeku képp la jëm.
Maa ngi doon waxtaan ak benn borom xam-xam, mu ni ma bari na ay xeetu tawat, ay cancer, ay autosuffisance rénale, yeneen yi ñuy wax yu bëree bëree ba non insuffisance rénale, ngeen jéggal ma loolu, insuffisance rénale ak yeneen ak yeneen yu bëri yu dal nit ñi. Nee nañu ay korte yu ñuy sànni la, mooy dem ba tawat ji yàgg ci yow ba impacté ba mujj def yooyu yëpp. Finalement bu ñu xoolee ay cancer la ñuy gis ak yooyu, loolu mën na firndewu.
Gis nga yooyu sax moom bëri na ci loo xam ne doomu aadama yoo xam ne liggéey yu bëri seen yaram moo leen jural yooyu. Ndax léeg-léeg ñu indi la malade boo xamante bi ne nii bi muy tàmbali feebar yooyu mënoon na koo dal, mënoon naa am ay problème rein, xeet yu mel noonu, te lépp maanaam dañoo dem ba liggéey ko liggéey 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 ba muy lekk-lekk yu baaxutul ci moom, sa waratul ci boppam, maanaam mënut a dem di yëngu ci ba feebar yooyu am ko nag, ba am feebar yooyu nga xam boo xoolee bi muy tàmbali, bi mu ko tàmbalee dal moom, maanaam bu demoon hôpital duñ gis loolu, bu demee hôpital duñ gis loolu moom.
Waaw, te yëpp liggéey ko.
Maanaam
Nee nañu itam liggéey jibar gu bëri mën na um nit.
mooy moo um ñëpp sax, ñu ko um daanaka moo la um. Nit ñi ñàkk ñu wërsëg, nit ñi ñàkk ñu wërsëg. Am na ñoo xamante ni nii ci seenu judd ci lañ yàq seen wërsëg, waaye Yàlla ku mu indi àdduna rek am na lu mu la àndaaleel ci yat.
Catu la. Ab liira mën naa judd rek ñu ne xoola xale ak rafet, laax yi ngénte bi ak a neex, xoola ceeb yi ni mu neexee, nga xamante atum lëmm dañuy waxtaan wala ay weer dañuy waxtaan ngéntal diw la. Loolu lépp nag li koy teg, li koy indil doomu aadama bi ci ak dundam mooy fowe lu mu wërta woon a fowe. Moo tax nag ñun boo ñëwee ci noonu, bu nu seetee say mbir ba noppi, bu leen ay càngat yoo war a sangoo la, dañ naan lii nga war a sangoo. Bu leen ndomba goo ngay doon dégg ñu di ko wax, nga xamante ne nii moom tasaaroo na ci àdduna, nga xam daanaka dem na ci cinq continents yi, yaakaar na xam nga ko, muy ndomb ak dabee.
Waaw, dabee bi.
Ndomba gi yaakaar naa ne aw turam daj na àdduna. Fi mu toll nii fu ne def cinq continents yow dem na fa. Fu ne foofu réew yu bëree bëri ci àdduna dem na fa. Kilifa yu bëree bëri takk nañ ko ci réew mi, ci bitim réew. Kilifa ay kilifa nag laa wax yu bëree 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 bëri yóbbu nañu fu bëri it ndomba gi. Ndomba gi man yóbbu na ma fu bëree bëri ci àdduna tey, bitim réew, Europe gii ñu nekk, Europe gii ñuy dem, lu ci bëree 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 bëri ñoo xamante ni ndomb gi laa leen yónnee, ñu dem ba seen situation soppeeku, seen àdduna soppeeku, ba ñu xam ne lu ñu doon wut am nañ ko. Nga xam ñoom bëgg nañ mbégte moo xamante ni ci yow. Li ñu bëgg rek mooy yónnee la bi, yónnee la invitation, dagg la bi nga ñëw gane si leen fa ñu nekk, ñu teraanga ñu am wala kun xam boole la ak moom nga faj seen aajo. Muy ndomb ak dabe. Ndomba goo xamante bi ne nii maanaam ndomb lu ne yaa ngi koy dégg, maanaam ñaara sax lu jiitu ñun ñuy ñëw nga daan dégg sax nit ku toog ci télé di tudd aw tur ndomba, daawoo ko dégg. Waaye ci man lañ tàmbalee dégg ndomb ko amu tur. Ndomb ko am aw tur ci man lañ ko tàmbalee dégg. Rawatina nag tudd ndomb ak dabe. Dabe nag baatu wolof la.
Maa ngi fàttaliku émission booba nga xam ni mu ngi sax ci YouTube bi.
Mi ngi ci YouTube bi, ma ngo mi ngi noonu, mi ngi noonu. Nga xam boobaak léegi daanaka ëpp na juróom, mën na juróom-ñaari at ci ginnaaw.
Waaw, 7 at.
Léegi nag yooyu nag ndomba googu nag nga xam baat boobu baatu wolof lañ koy woowee, muy ndomba ak dabe. Baatu dabe léeg-léeg ñaare ki nga xam dañ ko raw rek moo jàpp ne moo ko war a am. Waaye ki ñu doon wax yi ñu doon wax yi yëpp, ki nga xam daa am ay milliards sax te të yàq, bëgg të yàq yàq, kooku moo war a njëkk, moo war a gën a wut ndomba gi.
Të yàq. Bëgg a mucc ci kaydil kaidina.
Ci yàqu lépp lu yàqi àdduna doomu aadama rek nga mucc ci.
Ci kaydil kaidina. Wallahi, wallahi.
Ki nga xamante bi ne nii bëgg naa mucc ci làmmiñu doomu aadama muy cat, bëgg naa mucc ci ay rab, bëgg naa am alal ju sax, mooy barke bu sax, ndomba googu moo ci gën a gaaw. Xam nga lu ndomba googu lu maanaam ci gàttal ñaar yi la, ñaar yi doomu aadama soxla, muy kaaraange gu ànd ak bayre.
Waaw. Waaw.
Képp ku am bayre, ku am bayre, ku lépp loo yëngu ci àdduna sëñ Mansour, fexeel ba am ca bayre.
Kaaraange bu ànd ak bayre. Dëgg la, dëgg la.
Loo yëngu ci àdduna, fexeel ba am ca bayre.
Yëngu.
Boo doonee ab menuisier, fexeel ba am bayre. Soo doonee ab peinture kat, fexeel ba am bayre. Soo neexee ab journaliste, fexeel ba am bayre. Soo nekkee président de la république, fexeel ba am bayre. Soo nekkee am ministre, fexeel ba am bayre. Am na ci sunu ministre yi Sénégal yi koo xam bu ñu génn, bu ñu romboon fii dem xamoo ko, xamoo leen.
Xamuleen ak ca bari sax.
Te am na ko am na ci ñenn ñoo xamante bu ñu romboon fii gone yëpp topp riir topp leen, bàyyi ma ngi noonu, defuñu dara.
Defuñu dara te fu ñu jaar ñu topp leen.
Te mën naa am ka dàq liggéey sax nit ñi xamuñu ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, kon loolu lépp mooy ñàkk bayre. Bayre am na sëriñ bi daana wax naan du ma defar lu matut, dam leen wuti bayre. Am na ay seexam ci ñoo xamante ne kenn xamu leen,
Waaw.
seen bàmmeel yéen tëdd sax boo fa demoon tey di leen siyaara ji, da ngay xam ne daal lii yéeme na, amuñu bayre, manqué nañ ko.
Amuñu bayra.
Am ñoo xamante ni guddi ak bëccëg waxtu woo demee ci seeni bàmmeel fekk fa ay nit. Loolu nag bayre koy waral.
Nu mu mën di demee.
Ak nu mu mën a demee waxtu woo fa dem fekk ay nit ci bàmmeel ba, loolu mooy bayre. Bayre li ñu naan cat dana topp nit ci biir ba ci biir bàmmeel, waaye bayre dana topp nit ba ci biir bàmmeel.
Alors sang bi, bëgg nañu message bu jëm ci ndaw ñi, parce que sang bi nit ñi sàggane nañu ñaan ak ñaanlu. Jibarkat yi fees nañu Sénégal, def ay vidéo naxaate fees nañu Sénégal. Boo amee crédibilité ñimeetoo tàllal sa micro ñëpp. Booy seet ñi am xam-xam sax yenn saa yi nga xaw a xat, yenn saa yi nga xaw a sonn. Sang bi fokk ñi yee ndaw ñi ci ñu ñaanlu ci fi ñu war a ñaanloo, te ñu xam ni itam nit mënta ñàkk ñaan. Wax dëgg Yàlla nit mënta ñàkk ñaan bu fekkee bëgg na ku mu tollool jamono nga bàyyi ko xel.
Waaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk. Xam nga noonu baat boobu nga wax ne ndaw ñi ñoom ñooy dugg ci gaal yi, ñoom ñooy jaar ci yoonu ndox yi di dem ci naan dañuy dem bitim réew.
Wallaay
Ñoo xam na ñoo xam ne dañuy dugg ba ci biir ndox mi, jékki-jékki yuuxu rek sànni seen bopp ci biir ndox mi, faatu ci biir ndox mi.
ci ndox mi wallahi
Nga xam seen bàmmeel ba àdduna tukki du seeni mbokk duñ ko teg bët. Ndaw ñi ñooy génn fii yor seeni moto daw ba ci yàgg rek xalangu ci kaw tëli bi faatu, ñu yóbbu xam doo xam lu mu doon.
billaahi mel ni ku ko tey mbëkk.
Yooyu yëpp nag, loolu lépp li ko gën a waral ci seen àdduna rek mooy découragé wu sa àdduna. Gone du découragé wu ci boppam. Sëñ Mansour, am na ñoo xamante bi ne nii saa yu ñu xëyee fi noonu ci tefes yi la ñuy xëyee, tefes yi, ngir bëgg gis gaal guy dem bañ dugg ci, te mën naa am sa yoruñu xaalis.
Dañuy découragé.
Dañoo découragé seen àdduna.
Mais amuñu ñaan itam.
Amuñu ñaan. Mi ngi noonu, mooy gis nga découragé sa àdduna, li koy indi mooy ñàkk ñaan.
Amuñu ñaan itam.
Waaw, mooy ñàkk ñaan. Moo tax bul bàyyi ba toll ci war a wuti ñaan doo di ko wuti.
Da koy anticiper.
Waaw, maanaam dem ba am ay jafe-jafe, jàpp dafa ne jafe-jafe moo war a tax nit ñaanlu. Ñun Sénégal, ñun fenn la ñuy demee ci sëriñ si mën bu ñu amee jafe-jafe wala bu ñu wérul.
Dëgg la.
Ñaar yi moo ñuy tax a ñaanlu, mooy am nañ ay jafe-jafe wala wéruñu.
Dëgg la.
Te nag lii ni daa war a am lu woo war a jiitu lii bala ngay dem ci ba jafe-jafe moom balaa ñëw ci nga war a ñaanlu. Mi ngi mel ne tabax rek, terrasse bi daa am lu ko jiitu.
Waaw.
Mooy bala ngaa yëkkati teg dara, da ngay def fondation bu pare.
Fondement. Waaw.
Fondation bi nag élévation topp ci, coulage topp ci, finition doog a ñëw.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag loolu nag étape par étape la. Moo tax doo bàyyi ba jafe-jafe ñëw rek nga ne naa jóg daal dem. Ndax loolu ñaare mën naa indi sax ñaan ngi xaw a yeex ci yow.
Xaw a yéex. Waaw. Dëgg la.
Ndax jafe-jafe yi nekk ci yow.
Dëgg la.
Moo tax nit du bàyyi ba jafe-jafe ñëw. Ba ci wàllum tukki nii, xam naa loolu sax dañ ci ñëw tuuti. Waaye daal li nga xam daal moom lay gën a dénk gone yi, nañ gën a bàyyi xel seen bopp ci aaru, ci am kaaraange. Nañu bàyyi xel di seet seeni mbir. Ndax boo dee seet say mbir da nga xam fi nga teg say tànk mooy fan. Loolu nag gone ak mag ak ci yem. Gone ak mag ñoo ci bokk yem. Mooy nit ki doomu aadama nay bàyyi xel boppam. Bu mu fayee sa bopp, bul fooyee sa bopp. Loolu mooy li jiitu ci doomu aadama. Ñàkk yëg yaa ngi ci àdduna bi, yëg ni yaa ngi ci àdduna bi.
Yëg ni yaa ngi ci àdduna bi. Waaw, lu am solo la.
Léegi nag li nga xamante ni nii mooy wàllum tukki, kooku tamit danañ ci ñëw sëñ Mansour, muy wàllum visa.
Waaw.
Gis naa ne yaakaar naa ne lu doonatul lu ñu nit ñi lu ñaan ci wàllum tukki doonatul lu nit ñi umpale ci nun. Muy ki nekk fii ci réew mi bëgg a tukki ak ki nekk bitim réew te bëgg am kayit ñëw Sénégal.
Bëgg am kayit.
Ñaar yi bu mu ci mën a doon mën nañ ci def nit saafara. Ba su bëggee dem dem, su bëggee ñëw ñëw.
Visa jafe na de sang bi.
Waaw, man nag xam
Ak a jafe.
nga sëñ Mansour dafa am sama benn xarit boo xam ne dama mos a déposé visa Espagne. Ñu envoyé message wax ma ne ma mën ngaa ñëw jël sa passeport. Fekk bisu alxames lañ ma ko yónnee message bi, te boobu maa ngi war dem Touba. Ma ne ko naa bàyyi ba altine ma dem jëli ko. Moom sama benn xarit bi mooy woo téléphone ci jour boobu di ko wax. Mu ne ah yow sëñ bi, est-ce que loolu wóor na te yaa waroon dem rek ginnaaw xamoo ba xam may nañ la am déet. Ma ne ko ah man de mu ne ba xam ba natt wax may nañ ma mayuñu ma. War na ma bàyyi wax nit ñi kay ma ñaaneel ci wàllu visa.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Man ma may nañ ma moom. Ma ne ko man may nañ ma. Mu ne ah noo ko xamee? Ma ne ko ah dama ko xam. Xam naa ne may nañ ma moom.
Dama xam may nañ ma, wallaay ndeysaan.
Loolu wérante ma ko. Man may nañ ma. Man wàllum visa noonu laa ci demee sëñ Mansour. Man ku ma ci ñaanal boo demee ñu may la. Ci kàttanu Yàlla ku ma ñaanal ci wàllum visa incha allah rek boo demee ñu may la. Waaye nag na nga fexe ba teel ma ko wax rek nag.
Waaw.
Bala ngaa déposé benn kayit ñëwal ne ma damaa bëgg dem tukki, ma ñaanal la boo demee ñu may la. Moo gën a gaaw ci boo déposé ba noppi. Boo déposé ba sax mën nañ laa ñaanal.
Waaye li gën daal tàggoo balaa ngay def benn démarche.
Waaye li gën daal mooy bala ngaa déposé benn kayit nga dem ñëw ne ma sëñ bi damaa bëgg a dem.
Waaw.
Ma ne la nangam ak nangam la ñuy def, ñu def loolu nga dem déposé sa visa, ñu woo la ne la visa bi génn na. Moo tax mbirum visa sax damay desal man, li ma la ci laaj damay desal. Dem naa la avance ma nangam nga may jox, su visa bi génnee bala ngaa dem nga ñëw mottali ma.
Mottali ma.
Xam nga keneen la bu visa bi génnee bala ngaa dem moom xam na ne visa bi dana génn. Man loolu laa lay wax ci ñaan ci wàllum tukki. Mooy même ki nekk bitim réew loolu laa koy wax, ñëwal jox ma nangam, su kayit di génnee nga yónnee ma li des bala nga ñëw Sénégal. Ma ñaanal la nga jot say kayit foofa bitim réew, ñibbi si, jot yónnee ma sa xaalis ñu mën a ñibbi Sénégal.
Te lépp Yàlla ngay ñaan ci Alxuraan.
Yëpp lay ñaan, yëpp Yàlla lay ñaan, ci Alxuraan lay ñaan. Lu ma lay yónnee ci Alxuraan tegtal Alxuraan la, lu ma lay jox nga di ko sangoo Alxuraan lay doon. Kon ñun Yàlla suñu mbir dara génn ci suñu borom. Ñaan ci wàllum tukki kon noonu la demee ci wàllum visa. Lu ne nit mën nañ ko cee wax nit. Loo xalaat ci àdduna mën nañ ko cee wax nit. Xam naa nag buñ noppee nag kon ñu ñëw ci mbirum faj gi tuuti nag.
Waaw, foofu la ñuy jeexale. Voilà, ñu wax léegi ci wàllu paj. Paj bi da ngay boole suñu ashjaar yi, garab yi ak Alxuraan. Nan ngay fasi fajee ay xeetu tawat yu bëri sukkandiku ci Alxuraan sang bi?
Waaw, xam nga nag ñun jàng nañ sunguf, xam-xamu reen jàng nañ ko ak xob.
Waaw. Ak xob.
Foofu nag danaa fi indi ab leeral tuuti, muy xob ak reen. Gis nga lépp bépp sunguf bu ñu liggéeyee xob wala am xob day rees.
Day rees.
Bu la neexee defal ci ndox wala defal ci meew Wala defal ci café yëngal naan. Day lépp luy xob day rees.
Lépp luy xob
Lépp luy reen wala mu xas du rees.
da ngay xent
Da ngay xooj wala nga def ci ndox mu tàng xent ba ndox mu tàng sax gënul.
wala nga baxal xent.
Ñaare li gën sunguf soo xamante bi da nga koy naan lu mel ne garabu ndox mu siti, xoojal ci bitel bàyyi mu fanaan ci ba nga xëy suba, te bu mu paase ñaari fan, ñaari fan xooj ndox moo xooj bu mu paase ñaari fan, bu ñaari fan yi matee raxasal bitel bi tuur loolu sunguf soosu, dem xela dem solaat beneen.
Waaw, ndoxum siti de moom Yàlla def na fii moom am naa ci ab seede moom. Ndoxum siti moom Yàlla def na fi xéewal
Waaw, dama koy faj moom ba mu dindi ba mu dañ ci doomu aadama.
ba mu dañ. Waaw, loolu moom
Ndoxum siti, ndoxum siti moom képp ku ko am boo ñëwee ma dindil la ko. Gis nga feebar yëpp nag ndoxum siti problème bi, ndoxum siti mooy problème bi.
mooy problème.
Hémorroïde dama koy faj. Am na ñoo xamante moo yàq seen àdduna, delloo na seen awra ba mu tuuti, da koy delloo, day delloo awra ndoxum siti.
Ah, daf koy def.
Mook ñi fooy seen awra yam. Gis nga fooy sa awra nag sëñ Mansour, kooku moom ci wàllum ngóora, faj ci wàllum ngóora. Maa ngi gisoo sax bu ma ko dee sax damay teg kaamil bi ngir rek xam loolu danger bi ci nekk.
Wallaahi.
Gis nga borom kër yu bëree bëree bëri fi mu toll nii seen àdduna yàqu na
Ndax fooy seen awra
ndax jafe-jafe néew kattan ci wàllum sëy. Gis nga loolu am naa sunguf bu ñuy wax sunguf alkarim, kooku day gën day faj néew kattan. Awra bu dellu boo ñëwee boo daan fooyee sa awra, boo ñëwee bul ma ko nëbb, wax ma ko ne ma man sax sëñ bi am naa néew kattan waaye daanaa fooyee sama awra.
na la wax
Kooku dafa am liquide bu ñuy wax liquide alkarim, moom ngay diwaat ci sa awra, moo koy defaraat, mooy defar awra.
moo koy yokkaat. Waaw,
Xam nga man yokk awra sax man gëwuma ko, man awra wu dellu nga defaraat ko laa gëm.
nga defaraat ko mu waaw, defaraat waaw.
Am naa benn pot bu ndaw nag bu tuuti boo xam nga lu muy saafara, góor guy gaaw yëg sa bopp, loolu képp lay saafara moom. Maanaam doo ko lekk doo ko naan, moom it looy diw la. Waaye guddi goo ko diwee, guddi ga ca topp boo àndee soxna da nga àndee moom noo xam ba nga juddoo ba léegi mosoo àndee moom noonu, ndax jafe-jafe bi la tegoon loolu muy sidit gi mooy normalaat na, ndax sëy lépp sidit la, sidit ak deret képp mooy sëy.
Sang bi nag xam naa dina am benn jour nga may ma benn émission boo xam ni lépp ci bio lay doon, ñu dem ca pharmacie ba, waaw, ca laboratoire ba.
Mi ngi noonu. Léegi nag wàllum bëñ buy metti, kooku kum dal boo ñëwee doo gënaale sama kër, ci kër gi ngay ñëw toog ma fajal ko ci kër gi.
Bëñ.
Bëñ buy metti, asma dama ko judduwaale woon, man dama asma woon, man dama juddu woon am asma, maa faj sama bopp ba wér.
Ah oui.
Maanaam samay waajur yi may seetaan xam nañ ne man dama asma woon, dama ko judduwaale woon, samay waajur xam nañ loolu. Sama njaboot gi ma nekkal ci kër gi man xam na ne man dama asma woon te wér naa, damaa faj sama bopp ba wér naa ci asma. Moo tax asma kum dal boo ñëwee ma traité la ba nga wér ba dootoo dara ci sa àdduna. Estomac ñu bëree bëri moo leen sonal, estomac ñu bëree bëri moo leen sonal, mënatuñoo lekk, mënatuñoo am yaram, lépp lay lépp loo xalaat ci àdduna la koy teg.
Waaw,
Te ab góom la nag, nañ bàyyi xel loolu.
góom la,
Góom lay nekk ci biir, maanaam dana dem ba ñu naan da nga am ulcère, dana dem ba ci yàgg ñu naan da nga am cancer. Te loolu nag li fi ak dañul, yaa ngi dund, yaa ngi yar loo xamante bi ne nii risque la ci yow.
risque la.
Moo dañ koy faj ba mu bañ dañ ci doomu aadama. Kon daal yooyu mooy yi nga xamante bi ne sëñ Mansour mën nañ koo leeral ci wàllum faj. Am na ci yeneen yoo xam sax xëy na wàllum wala wàllum ñàkk am doom ci góor ak jigéen ku mën a doon dama koy faj.
Ah oui.
Man am naa lu jege 20 turandoo, man jege naa, am naa lu jege 20 turandoo, am naa ko fii may wax ak yow.
Ndeysaan, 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 ndeysaan,
Te ñi ëpp ci ñoo ko am ci wàllum ñaan, ci wàllum ñàkk am doom laa ko amee.
ndeysaan, ndeysaan.
Kon am na ci ñoo xamante bi bitim réew lañ nekk, seen ñëw ma ñëw fii Sénégal wala ma yónnee leen ay garab ñu am fa doom, tudde ma ko. Am naa ko xam Angleterre la nekk, tudde na ma fa doom. Am naa ko xam ita France la nekk, fii la dëkk, Tamba gi la dëkk, tudde na ma doom.
Ndeysaan.
Kon wàllum ñàkk am doom, wàllum ñàkk am doom dañ koy faj ba mu tàggali koog nit ki, maanaam ci ku góor ak ku jigéen. Mën naa dal ku ne nag, kenn mën naa nekk ci ku góor gi, mën naa nekk ci ku jigéen ki.
Mën naa ne
Wàllum ñàkk am doom mën naa nekk ci góor gi, mën naa nekk ku jigéen ki. Léegi nag kum ci mën a doon rek boo ñëwee dama koy dindi ci yow, waaye nag faw nit ki ñëw wala ma dégganteeg moom incha allahu rabbi wàllum ñàkk am doom. Kon daal Cheikh Mamadou Mansour loolu mën nañ ko leeral ci wàllum faj, waaw.
Mu nekk lu am solo. Waa defe naa ni lu bëri feeñ na ci wàllu faj, ci bio ak plante, waaye surtout ci wàllu ñaan ak jamono ji fi mu toll, lëndëm te gi nit ñi dund, njibarante gi bari na lool, commencé projet du egg, am ay xeetu tawat yoo xamul fu mu jóge. Njibar moom dafa ànd ak histoire humanité. Kon xam ngeen ni tey bu yokkuwul du wàññeeku ak fi jamono toll. Di ñaanlu di ko génne ci sa yaram daanaka amul lu ko gënoon farata. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Sang bi, kon ñu jox la nga Tàggoo ak suñu mbokku téléspectateurs yi, defe naa ni li fi génn ci xam-xam bëri na, bénéficié wu ngeen ci, waaye bu ñu sañoon nga jox ñu nag numéro téléphone.
Waaw, ginnaaw comme nit ñi nga xam ne ñi ngi seetaan numéro yi noonu ci écran bi, mooy numéro yooyu da ngeen di gis, mooy 5 77 524 23 24, 77 524 23 24 wala 440 02 40, 440 02 40. Man nag fii ci Fass Mbao la nekk, Cité Mandela. Maanaam nag fu neex a ñëw la, foo mën a jógee ci Sénégal, benn dugg ngay dugg, da ngay dugg wàcc ci arrêt Fass Mbao bi, ñu naan Cité Mandela, ñun la mi ngi nii. Boo duggee Cité Mandela, koo laaj kër sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim woon la ko. Sama diggante ak route nationale matul 300 mètres. Sama diggante ak route nationale bi matul 300 mètres. Diggante boobu lay toll. Kon képp foo mën a jógee ci Sénégal rek, ñëwal ba ci arrêt bi nga wàcc, dox ñëw ci kër gi. Bu dee na ajjuma nag bu jot, Touba laay nekk, Jannatu Maxwa laay nekk sama kër. Mooy boo ñëwee ba ci pali njógee kawe bi rek, tali bi jëm ci hôpitalu Jannatu bi, moom ngay dugg, ñeenteelu mbedd bi sa ndeyjoor, nga jàdd ñeenteelu kër gi sa càmmooñ, ñeenteelu mbedd bi sa càmmooñ ngay jàdd, ñeenteelu kër gi sa ndeyjoor mooy sama kër foofu Jannatul Maxwa. Ñaari barab yi nag laay xëy, muy fii ci Dakar. Foo ma fekk it sama kër bopp la. Foo ma fekk sama kër bopp la. Fii nga ma fekk nii sama kër bopp la ci Dakar. Touba fa may fekk sama kër bopp la ci Touba. Ñaari barab yi laa am. Faneen fi ñu dégg it yëpp it nekkuma fa, awma fa ndaw lu ma fa nekkal. Ñaari barab yi laa nekk. Alkarim yi tamit bëri na léegi ci internet bi. Nangam alkarim, nangal alkarim. Li ma ci gën a metti rek mooy sama tur wi ñuy tuddoo ba nag teg ko ci ak jubadi. Bu ñu juboon sax doon na jafe-jafe. Ndax maanaam baatub alkarim mooy ku tedd ki moom moomu ma ko moom. Loolu moom ku neex mën nga ko wujjee, waaye njëkk ma koy woo, ñu ma koy woowee kenn daawuñu dégg ñoo koy nangam alkarim. Nangam alkarim moom man ngaa dégg karim sax moom karim, waaye alkarim moom ci man la tàmbalee. Léegi nag am na ñoo xamante ni ñu ngi koy def di nax nit ñi. Am na ci koo xam ne dama ko gis fii ci internet bi wala ci télévision, woo ko téléphone, maa ko jël numéro, woo ko téléphone, ne ko sëñ diw na nga def, mu ne maa ngi fi. Ma ne ko yaa ngi ci jàmm, xam nga sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim? Mu ne waa sama mag la. Loolu la ma wax, te Yàlla mi ma tiim xam na loolu ak alxuraan ji ma tiim. Mu ne ma sama mag la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko man maa lay woo nii. Mu ne ma ki ko doon defal interview bi moo ne ko tuddal sa bopp te dolli sa tur dolli ci Alkarim. Loolu la ma wax moom. Waaw, logiqueul. Waaw, mi ngi noonu. Xam nga kon yooyu nag jafe-jafe yooyu nag da ciy am. Moo tax daal ñaari numéro yi tamit laa am. Ku ci woote jotoo may da nga jot samay ndaw. Da nga jot samay ndaw, danañ waxtaan ak yow. Dañ bàyyi xel loolu tamit, ndax xam ne ñun tamit li ñu nekk ci liggéey bi ak jëflante gi ñu jëflante ak doomu aadama yi, mënuñoo boole ak di tegtal nit ñi téléphone fu ñu toll, ak di wuyu nit ñi téléphone fu ñu toll. Moo tax téléphone yi ñaare ñi ngi ciy jot suñu ndaw yi bopp lay doon, suñu njaboot lay doon, suñu kër ñoo ma bokk dëkk, ñoo ma bokk nekk. Kopp koo xamante yaa ngi jëm si ci ñun, ñoo lay teg ci yoon wi nga xamante bi ne nii ci ngay jaar ba egsi ci ñun. Ko dem ba nga xamante mënoo ba ñàkk a jot ci ñun nag, te loolu sax ñaare koo xam day seetlu lay doon ci téléphone. Koo xam ne dafay dugal xaalisam di seetlu, nga xam kooku mën naa ko seetalal sama bopp. Kooku moom dañ ko jox sama numéro direct mu jokkoo ak man. Waaye ku dul kooku nag moom ñaare dañ lay teg ci yoon. Bu deen Touba nga nekk, ajjuma la, ajjuma ngay ñëw kër ga. Bu dee Dakar nga nekk, bis yëpp li ko dalee ci 9 heures ci suba ba timis maa ngi liggéey. Bu timis jotee xasee ba jot na arrêté naa. Bu dul cas bu urgent boo xamante ni jóge nañ fa sori di tawat, mënuma ko ba ñàkk saafara, ma saafara leen ko. Ba ci wàllum rab tamit, boo ñëwee ci kër gi lu mu tar tar tar, moom it dañ koy saafara, incha allahu rabbi. Kon daal sëñ Mansour, loolu mooy kii bi. Maa ngi tëjee nag kii santaat Yàlla bu baax, di sant waa Fass Mbao gii ma dëkk ak waa Touba, di leen ñaanal suñu borom gën leen a taxawu, di nuyu fondation Al Karim yëpp, góor yi ak jigéen ñi ñëpp maa ngi leen di ziare, di ñaanal sama buntu ci Serigne Touba nga xam ci moom lay tëjee, ci moom lay tàmbalee, mu Cheikh Ahmadul Mokhtar, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi, may ko fanu gudd, may ko ak wér, te sàmm ko te aar ko. Soxna Aminta Lo mii nga gis muy sama doom di waajur sëñ Modou Moustapha moo ko tudd, tuddee ko sëñ soxna Aminta Lo di waajur sëñ Modou Moustapha. Xale boobu nga dégg muy coow tamit mooy sëñ Ahmadou Mokhtar, moom laa ko tuddee, moom it moo ko tudd sit boppam tudd ko. Seet mag Cheikh Mouhamadoul Moustapha it di sama taaw moo ko tudd, tudde ko sëñ Modou Moustapha, taaw moom sëñ Touba. Kon maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi te may ko fan wu gudd ànd ko wér. Barke wa astaghfirullah li wa lakum wa li sha'abil muslimina, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Moustapha Ndiaye al Karim, wax dëgg Yàlla li mu wax ci Al Karim bi dëgg la. Ñun ñi nga xam bokk nañu ci ñi jëkk a def ak moom émission, nga xam mat na léegi pratiquement mat na léegi 7 ans. Wax dëgg Yàlla, Al Karim ji moom la ñu ko xamleel. Ah, nañ fexe nag ba ragal Yàlla comme ni ñu commencé woon ci suñu ay démarches, suñu liggéey, surtout boo fekkee da ngay wax waxu ñaan, Bu fekkee da ngay waxu faj te tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci ragal Yàlla itam, nga xam ni kon suñu askan wi, suñu société bi ñoo am problème. Wax dëgg Yàlla, mënoo di woote ñaan ba noppi di arnaquer nit ñi ci li ngay ñaan, c'est un problème. Ñu ngi lay sant bu baax, sang bi, ci sa disponibilité, li nga fi génne ci wàllu xam-xam. Numéro bi moom ngeen di gis noonu mu affiché ci suuf, mën ngeen a jokkoo ak Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di kontaan bu baax ci topp gi ak bàyyi xel gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.